Nga amul looy toppee Madiambal Diagne, parce que 49 entreprise nga sepp ci Madiambal Diagne kese ne moom lay jàpp, moom lay yóbbu kaso, da nga ko singali, deful dara. Te Madiambal dañ ko sous-traité, maanaam bu doon kër gu ñu luyee, Madiambal luyee wut appartement bi, dañ koo luyee néeg ci biir appartement bi. Nga ñëw romb ki luyee néeg bi, ki luyee kër gi, romb ki tabax kër gi, romb borom terrain bi, romb ki jaay terrain bi, romb maçon bi, romb ñëpp, ne ki luyee pantre bi ci biir kër gi ab sàcc la, moo sàcc kër gi, moo sàcc alalu waa kër gi. Lu tax mu luyee pantre ci biir kër gi nga bëgg koo jël yóbbu kaso? Loolu singali la. Loolu moo daal diggante Madiambal Diagne ak état bu Sénégal. Justice France nag politique gut, ñoom dañuy àtte. Xam nga dafa am justice buy politique, am procureur yuy politique, am ñuy àtte. Fii ci réew mi am na ci juge yoo xam ne dañuy àtte ba tey. Fii ci réew mi am na ci magistrat yoo xam ne dañuy àtte ba tey, waaye am na ci procureur yoo xam ne dañuy politique. Parce que jàppal diw nga dem jàpp diw, man maay patron ministre de la justice, su ma nee nañ jàpp Déthié Fall mu jàpp Déthié Fall, ku ñu jàpp ko nga dem jàpp ko, yow da ngay politique, yow ci parti nga bokk. Ku koy def, ku koy mën di def politicien nga. Bu dee procureur la daa bokk ci parti, bu dee juge daa bokk ci parti. Jàppal diw moom kenn waru cee jàpp diw. Diw da nga koy jàpp ngir da nga ko war a jàpp, waaye doo jàpp diw ngir da ngaa bëgg a jàpp diw. Madiambal Diagne nag li ci gën a garaaw mooy li ñu ko doon toppee, topp ci njabootam, jàpp ci njabootam, libéré ci njabootam, téye ci ba tey koo xam ne yëgul tinut, muy sëriñ bi nga xam ne Madiambal daa jaaroon këram, taalal koy loxoom ni ko maa ngi dem, ñaanal ma, mu ñaanal ko, moom ba tey moo des ci kaso bi. Daa nekkul doomi Madiambal Diagne, looloo ko bàyyi ci kaso bi, nekkul doomam, nekkul jabaram. Parce que njabootu Madiambal Diagne gi ñu jàpp ne njabootu deretam lañ, dañ leen a bàyyi automatiquement. Parce que Madiambal nag dañu woon xeex xeex la, xeex bu tàmbalee li ma yor lépp dama koy dóor ci taabal ji, ñu ne kon nañ gaaw bàyyi njabootam. Parce que la Madiambal Diagne yor bu ko dóoree ci taabal ji mu tasaaroo, ku ne dañ ci faru laaj, coow li day gën a bari waaye dootul wàññeeku. Nga téye ki nga xamante ni si moom Madiambal da ko tàllaloon ay loxoom rek ni ko ñaanal ma, damay génn, damay tukki, njaboot gaa ngi noonu, nga téye ko ci kaso bi boobu ba tey. Saa bu ko juge bi may liberté provisoire nga ne du ci dal, na des ba tey.
Est-ce que du dañoo jàpp ne tee boobu moo gën a métti Madiambal?
C'est-à-dire ñoom amatuñ lu metti Madiambal, parce que li ñu waroon teg Madiambal lépp teg nañ ko ko, muy jéem nañoo yàq deram, Yàlla nanguwul. Ñu jéem ko toroxal ci njabootam, Yàlla nanguwul. Ñu téye alalam, téew ko muy dund. Ñoom li ñu mënoon ci kaw Madiambal Diagne yépp def nañ ko. Jéem nañoo gàllankoor génnam, Yàlla dogal mu génn. C'est-à-dire du dañoo bëgg a téye Serigne Omar Mbaye pour naqaral Madiambal. Yëg nañ ni, gis nañ ni Serigne Omar Mbaye téye gi ñu ko téye, bàyyi nañ njabootu Madiambal, jàpp nañ ni buñ téyee Serigne Omar Mbaye, bàyyi njabootu Madiambal, Madiambal war naa teggi tànkam ci xeex bi. Te man dama gëm ne Madiambal Diagne tey la gën a taxaw xeex pour ñu libérer Serigne Omar Mbaye, parce que bu ñu jàppee Serigne Omar Mbaye, Yàlla ak moom la. Serigne Omar fi mu nekkoon ci roqam mënoon na faa nekk jusqu'à nouvel ordre te duñ ko jàpp, parce que yoonam nekkul ci politique bi ñu Madiambal di def. Xaritam la, di wëllëreem, séq ko ak moom. Madiambal Diagne yàgg a tukki, jaar ci moom na ko njaboot gàngoog, comme ni mu ko yàgg a defee, di ko defaat, jaaraat ci moom na ko njaboot gàngoog, ñu ne ko Madiambal jaaroon na fi, dañ lay jàpp. Kon dañoo téye Sëñ Omar ngir bëgg a téye Sëñ Omar. Li dal Farba Ngom moo dal Sëñ Omar. Bàyyi ki nga ni woon moo def, nga bàyyi ko, parce que xale yi doomu Madiambal muy Serigne Saliou ak Mohamed ak soxnaam, ñoom dañ ni woon dañoo am part ci entreprise bu Madiambal, nga bàyyi ñi am part, bàyyi ki nga xamante ni si moom benn lenn képp la ci def, muy Madiambal daa tàll loxo mu ñaanal ko. Léegi ñaan délit la, ñaan du délit. Justice su France nag guddal jël bi yépp, li ma wax mooy ala kulli xaal victoire bi da koy joxaat Madiambal Diagne. Madiambal day continuer des France, dund fa ak ñoom. Moom mooy toog ba saa bu ko soobee mu ñëw Sénégal, mais justice du ko gurgur mukk di ko indi, parce que nag justice daa façon yéene àtte. Juge bi daa bëggoon àtte, bëgg a àtte, tax mu ne comme Madiambal dossier yi ñu soxla yépp indi na ko, yéen kaay leen ngoon complété seen dossier, yéen état bu Sénégal. Laaj cinq mbir yuy complété dossier bi. Ministre de la justice taxaw Assemblée nationale na arrêté nañ procédure Madiambal Diagne ba jëmmi jamono. Jëmmi jamono nag mën naa dem 1000 at, mën naa dem 20 at, mën naa dem 10 at, mën naa dem 4 weer, mën naa dem 6 fan. Ñii nag seen jëmmi jamono moom mooy c'est fini, jeex na. Waaw, comme nag ñoom jeexal nañ match bi, ñoom ñu doon topp Madiambal, Bamba topp Yacine, moo Bamba moo démarré match bi, moo soufflé pour match bi démarré, Yacine moo soufflé pour match bi fin. Gis nga ñoom ni ñuy jouer, ni ñuy jéemee, ni ñuy doxalee. Nit day làqu ci ginnaaw nit rek.
Te ñëpp nag benn capitaine lañ am, moo leen di def loo, muy Ousmane Sonko, du keneen. Ñëpp benn capitaine kese lañ am, moo naan leen pousse leen, passe leen, parce que moo ko wax, moo ni man maay patron ministre de la justice. Su ma ko nee toppal Déthié Fall, mu wax procureur mu topp Déthié Fall. Kan mooy ministre de la justice? Yacine Fall. Su defee, kan moo ko def loo? Ousmane Sonko, parce que moo ni maay mooy def loo ñëpp. Bamba ku koy def loo? Bamba avocat Ousmane Sonko la woon. Bamba diggante mag Madiambal Diagne yàggul, barki démb la ci ginnaaw miir bi. Madiambal Diagne wax na xalaatam ci Ousmane Sonko, Bamba perte ko plainte. Bamba Cissé mii ne woon nañ ko indil Madiambal Diagne, Madiambal wax na xalaatam ci Ousmane Sonko, Bamba Cissé porte ko plainte. Waa léegi loolu desoon ci seen biir ñaaxo ñaaxo boobu, moom la jàpp ne bu yoroo état war na koo mën a accélérer ci kaw Madiambal Diagne. Mais Madiambal du n'importe qui ci réew mi, du koo xam ne da nga koy for rek mel na koy napp ginaar. Bu ñoom bu leen neexee ñun ñu génn ñu teg seen mbaal ci mbedd mi, dañoo mbaal comme ni ñuy mbaale picc yi ñu doon naawal léegi. Ñun mën nañoo mbaal jàpp ndax ñun tooguñu noppuñu. Madiambal nag bu nekkee ci réew mi am na fu muy toog, am na fu muy fréquenté, waaye bu dee suñu classe gi bu mos bi nga xam ne ci mbedd mi lañ dëkk, boo ñu mbaalee mën nga ñoo jàpp. Madiambal du koy mbaal du.
Moom moo cag-cag la rek, moom cag-cag la rek, day dem rek.
Daa jël.
Bul sax.
C'est-à-dire bu dee ñun tàll sànni seen mbaal rek, foo ko sànni ci mbedd Ndakaaru dang mën nga ñoo jàpp fu mu mën di doon. Boo demee ci ngénte lu mag sax sànni fa sa mbaal, ñu fekk ñu ñëw dugg ci mbaal gi, duñ ko yëg.
Day ngeen wax.
C'est-à-dire pour wax la ni la ñi ñu bëggoon jàppee Madiambal dañ ko bëggoon def benn waay. Dama yàgg wax ma ne Madiambal Diagne bi muy dem aéroport, bi muy dem ci sëriñ bi jaar fa di dem Gambie, dem aéroport Gambie, bu fekkonte ni Bamba Cissé jot na ci mbubbam, da yóbbu mbubbam Rëbës paquetage. Mbubbam laa wax, mbubbam da ko yóbbu Rëbës, yóbbu ko paquetage. Madiambal nag li ci doy waar mooy nekk ci diggu combat, sa doom daan ni porte naa plainte sama papa.
Loolu maa ngi ciy ñëw léegi. Momo, par rapport ak déroulement dossier Madiambal Diagne ak ni nga xamante ne noonu la justice française defee tey, gisoon nañ ni amoon na débat, y avait des plaidoiries et tout, ce qui veut dire que l'État du Sénégal aussi a été représenté foofu. Alors tey lan la ñu mën a jàpp? Est-ce que même bu ñu àggee ci le 3 ak li nga xamante ne Sénégal andi wuñu ko carrément ngir li ñu leen laajoon foofu, ndax mën nañu jàpp ne état bi mën nañu am ndax mën nañ leen a jébbal Madiambal?
Tu te rappelles bi ñu lancé mandat d'arrêt international bi fii Yor Yor?
Yor Yor, waaw.
Bañ ko lancé laa leen ne procédure bi su amee dara lu ci lënt, dara lu ci lënt, Madiambal du ñëw, fa lañ koy bàyyi. Fii laa ko waxee woon. Biñ avancé mu am ay lënt-lënt ci procédure bi, laa leen ne état bu Sénégal perte na combat mook Madiambal Diagne ci extradition bi. Dafa am ay erreurs yu bari yu ñu def. Gis nga, France, c'est un pays de droit. France, boo soxla woon le délinquant, le plus gros délinquant du monde, boo ko tegul ci ay procédure duñ la ko jox. Donte ku def crime sax laa lay wax nii, parce que ñoom seen lépp ci procédure la. Bu ñu soxlaa seen doom mu nekk un criminel wala un délinquant, mu nekk un narcotrafiquant par exemple, ñu soxla ko ci benn réew, lépp ci procédure lañ koy teg pour récupérer, pour ñu mën leen a delloo seen doom boobu, ñu mën koo àtte. Yow it soo fa amee doom ak ku mën a doon nga soxla ko, ci ay procédure ngay jaar yu normal, parce que c'est un pays qui respecte les droits humains. Léegi dafa am.